3S Pro.
Internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñi ñuy suivre seen site internet Seen Lamb TV ji bi, tey yaakaar naa dañu déplacé wu ñëw fii Géejawaay, seet si champion, seet si ndaanaan, seet si ndaanaan boo xamante bi ni yaakaar naa ne bi muy ñëw Géejawaay am na lu mu prouvé woon ci làmb, waaye dem na ba ci biir làmb nag, wax dëgg Yàlla, gën a wonewaat li nga xamante bi ni mooy xar kanamam ci biir làmb ba nu ràññee ko. Kii ñu seet si, yaakaar naa ne mooy ki nga xamante bi ni moo nekkoon emprunté Njaga Njaay. Kii ñu seet si, yaakaar naa ne mooy ki nga xamante bi nii moo daa dawal sareetu fos yi, moo daa ñëw signature di war fos yi di ko andi. Yaakaar naa ne kooku leen seet si. Li mu def ci biir làmb nag, yaakaar naa ne duñ leen ko résumé, dañ leen di commencé ci Njaga Jóob rek yem ci ki nga xamante mooy digganteem ak Siteu, wala ñu commencé ci Zarko rek yem ci digganteem ak Siteu, parce que yaakaar naa carrière bi loolu moo ko tënk. Mu am combat nag digganteem ak Rëg-Rëg bu caaro yi, combat boo xamante bi ni amateur yi bëgg nañ ko, combat boo xamante bi ni yaakaar naa ne bu combat bi jeexee mën nañ ko tuddee meilleur combat de l'année, parce que déjà ci signature yi commencé na neex, te li nga xamante bi ni mooy le 20 février ñëwagul. Di ci félicité ki nga xam ne mooy waa GFM, ku ci mel ni Mao Cissé, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, parce que yaakaar naa ne lii la làmb soxla. Ku mel ni guy gi, ku mel ni rëg-rëg, nga tëgg seen combat ba pare di nekk ci yeneen combat yoo xamante bi nii bëggoo kenn xam ko. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom, yaatal ak moom ci biir làmb, parce que adversaire am bi mu jógee États-Unis am na kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci moom. Signature bi aussi tamit dégg nga leen ñoom ñaar kàddu yi ñu jokkalantoo ñoom ñaar. Yaakaar naa ne dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokku internet yi, ñu dugg si waxtaan yi. Maa lay siyaare, le roi de simple.
Waaw, maa ngi lay fay, Modou Anta. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu sama sëriñ sa yaa sekk borom ndigal, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ak wér. Di nuyu sama xalifa général Bayas, yàlla na Yàlla yolfal yéen bi. Sama xalifa général maam Cheikh Mat Tidiane, yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Ba Abdourahim, yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana ak bépp kilifa diine bu mu fa fekk, bépp kilifa aada. Di ñaan Yàlla Sénégal jàmm yàgg fi lool. Di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu sama famille, samay rakk, samay mag, nuyu sëñ sama grand frère Moudou, nuyu sama papa, nuyu sama yaay, nuyu waa Thiénaba gi yëpp. Parce que bu dul daraat, xam nga vraiment waa Thiénaba am nañ satisfaction ci man bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa États-Unis, ku ci mel Yambu Ndiaye, di ñaanal Yàlla rakkam boobu Aminte, Yàlla yorobu àjjana, Laay Ndiaye suma grand frère, mama Dabel, mama Mati, xam nga, nuyu Bo, nuyu Ndoy Thiouz, nuyu Abdou Medina, Ami Tall, waa États-Unis gépp gi may jàppale daal, maa lay nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu tamit sëñ Cheikh Mbor Fall bu baax bu Touba, di nuyu famille sëñ Cheikh Mbor bi yëpp. Waaw, waaye sëñ Faxa Mbor maa ngi koy nuyu, ku baax la, suma xarit la, suma sëriñ la, suma lépp la. Di nuyu taalibeem bi maam Cheikh Malal, di nuyu képp koo xam ne daal vraiment doomu sëñ Cheikh Fall Mbor nga, taalibeem nga, maa lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu waaw sëñ Moustapha bu baax doomam, nuyu tamit ñi nga xam ne vraiment ñoo nekk Touba, ku ñu mel Cheikh Abdou Karim, xam nga, bàyyiwuma kenn daal. Di la nuyu Mouranta, di nuyu sa caméraman bi, waaw Jibi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk sama koñ, bàyyiwuma kenn, ku ci mel ni Père Mansour, ñoom Marie Maurice, xam nga, Mounaz, ay ñoom Fagnas, Lamine Niass, Père Mansour, Omar Der, bàyyiwuma kenn daal ñu ci koñ bi, ci ku lim jum, waaw, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu nag sama benn grand bu nekk France, Jibi si la, Jibi si la suma xarit la ndeysaan, di nuyu fayam bépp, nuyu Awa jabaram, nuyu tamit sëñ Xaadim, nuyu sëñ Saaliw, képp koo xam daal famille Jibi si la nga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Paris quoi, incha Allah. Kooku suma grand la, yàgg na, yàgg na ñooy jàppale man ak Malal ak keneen ak keneen, du ma tudd tër. Mi ngi pare combat bi, amul lu mu ko jaral, amul lu mu ci deful, wax dëgg Yàlla. Grand Jibi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax ak ñi nga nekkal pare ñëpp, incha Allah. Jaajëf Mouranta.
Macha Allah, yaakaar naa ne am na solo. Nuyu na ñi nga xamante bi mooy ay xaritu démbam, nuyu na ñi nga xam ne ñoo koy ñaanal, nuyu na ñi nga xam ne ñooy ay dëkkandoom. Waaye dañuy dugg ci li nga xam ne mooy daj dëpp gi ji bi digganteem ak Omar Kane Reug Reug le 20 février fële ca arène nationale. Waa GFM décroché li nga xamante bi ni mooy combat bi. Démb nag ñoom ñaar def nañ signature, am na kàddu yoo xamante bi nii kenn ku ne yëkkati na ko jëmale ko ci sa morom. Waaye laataa loolu dañuy arrière. Reug Reug bi mu jógee États-Unis wàcc na ci aéroport bi, suñu confrère Lamine Seck.
Borom Loora, Lamine Seck borom Thiès, la 5 day takk soxna fële ca Thiès. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla nañ ca yegg ak jàmm. Reug Reug yëkkati ay kàddu jëmale ko ci guy gi. Moom ci li mu njëkk a wax wala ci liñ gën a jàpp ci li mu wax, moom la ko fa gën a yóbbu États-Unis mooy pratiquer xeex, parce que xam na ne adversaire bi mu am, xeex moo ko ci mën a may ndam. Nee na li mu liggéey li ci ëpp xeex la doon def, parce que ay loxoom li mu ci def ci ay millions wala ci ay euro, ba tey loxo yi delloo ko muy travailler xeex bi. Lan nga déggee wax boobu?
Waaw, moo daan daal moom adversaire yi moom chaque jour ñu wax benn wax boo xam ne mënoo comprendre quoi, wala parce que làmb la. Mais li ma ñor daal, ñor suma ñi may àndal di entraîner ak ñoom, mooy làmb ji am na fu ma ko teg, bëgg naa ko, xam naa fi may yóbbu, xam naa mbër mi may dajal, xam naa yenn ci ay qualité am, bu ma xamul yëpp it xam naa yenn ci ay qualité am. Li am solo daal mooy xam jour ba li may indi ak li may jaral ak fi may mën a jaar bu daan ko ci kàttanu Seydina Mohamed. Mais ay xeex naa, jàng naa, yooyu yëpp ay.
Jàng na xeex moom.
Waay.
Moom jàng na ko.
Waaw, yëpp ay détails la rek moo daan, yooyu moom ay détails la rek. Jàng na xeex moom, waaw, ñun moom jànguñu xeex, waaye incha Allah bu ñu ko bëggee duma ci kàddu Yàlla dañu ko duma. Moom jànguñu xeex. Mais buñ ko
Lan mooy loolu, jàngoo xeex te boo ko bëggee duma duma?
Waaw, moom nee na jàng, ñun ñoo jàngul. Moo tax ma la bu ñu ko bëggee duma dinañ ko duma bu soobee Yàlla ci kàddu Seydina moom. Yàlla yaa may fekk ak tar rek. Waaw, au passage di ko nuyu tamit vraiment, moom tamit nit la ko am, day neexal làmb, li muy wax da koy jëfee. Man tamit kasaare ko. Kon defe naa làmb jooju, comme ni ñu ko waxee rek, amul arrière te incha Allah buñ ci àggee jàmm ak salaam moom. Waaw, la 20 moom incha Allah buñ ci àggee, defe naa daal amateur yi ñeemoon namoon làmb yëpp dinañ seetaan làmb bu soobee Yàlla, dinañ dund làmb pire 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 pire.
Macha Allah, bala ñoo ñëw ci sumeeku guy gi, jaagar jaagar, dëngal tànk yi, won la ginnaaw, won la kanam, doog a ñëw, dañuy taxaw ci adversaire bi. Yaakaar naa ne bi nga daanee Siteu, coow li bari na, ñi naan guy gi Gris Bordeaux, ñi naan guy gi Papa Sow, bi nga toogee si plateau bi bay tooñ suñu papa Tafa Gueye, ñi naan guy gi Eumeu Sène, grand contre petit. Lan moo tax choix bi nekkoon Reug Reug, nekk Reug Reug?
Non, choix bi sax du Reug Reug, mais plan dafa am, plan B am. Biñ demee plan, ñu xam ni muy Eumeu Sène, muy Gris Bordeaux antuwul, ñu jël wàcc ji bëri Reug Reug, parce que bu ñu bëriwut ak moom ren tamit, déwén dañuy bëri ak moom, te mën naa am bëri déwén bu ñuy bëri ak moom mën na mu gën a métti, ñu teel koo jël rek, comme li ma waxoon ci Ama Baldé rek, moo koy teel a jël dem moom, après moom mu xaar quoi, incha Allah. Te waaw, te mbër la tamit, mbër la, nit ki loo ko nang, loo ko bañ bañ nangul ko ay qualité, mbër la, tey def na fay preuve am, donte maa ko may chance. Xam nga ñi ma xam, ñi ma bëree bëriwut ak ñoom, fi ma àgg tey ci làmb mun naa ne àggu fa ci wàllu qualité, mais man loolu lépp dama koy jël teg suuf, du ma nangoo nekk favori. Li ma nangu daal mooy xam nga mbër laay dajal, waaw, mbër laay dajal, mbër laay dajal.
Ñi ko jox favori bi nag?
Waaw, ñooñu man loolu laa bëgg sax, ñu koy jox favori bañ maa jox favori, mais man ku ma xam-xam ni man moom am na fu ma teg sama bopp quoi. Man moom xam naa may kan, ku xamul may kan man xam na loolu rek mooy licencié bi. Ah, man ku xamul may kan xam naa may kan. Après li des moom ay détail la quoi. Bis bu làmb ji jeexee daal, nee naa ko bu ñu laalee pare di nga ma ni capot, te loolu rek mooy jara ñaan, te incha Allah maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam ci comme
Lan mooy xew bu ngeen laale bam lay romb di la tooje?
Waaw, mënul ñàkk, faaw ñu jëflante. Bu ñu jëflante pare dina ni guy gi capot la, dina may capot.
Dina la def noonu.
Dina ma capot incha Allah bu neexee. Loolu waxoon naa ko ci plateau bi, dinaa ko ci waxaat, dina may capot bu soobee Yàlla, waaw.
Macha Allah, fi nga jële woon Ama Baldé 2012, coow li bëri, nga jël fi Reug Reug 2022, ban moo ci gën a metti, fi nga jële woon Ama ak fi nga jëlee Reug Reug?
Non, fi ma jëlee Reug Reug moo gën a metti, parce que bii pakk-pakk yi day bëri, ñu jël booy bi teg ko foo xam ni tey it xam naa ni mun naa ne yegg na fa sax, mais te xam naa ni man bu fa yeggeet sutuma fa, wala ñuy bu ma ko sutulit man dabuma ci quoi. Kon defe naa bu ñu bëggee jël lépp jox ko rek, fàttali li nga defoon ci ginnaaw rek, moo tax day gën a métti. Te xam nga rek, comme que dañoo nekk ci dynamique boo xam ni du lépp la ñuy wax ci télé, ci site, mais dañuy jël lépp denc ko rek, ànd ak sunuy mbokk, di ñaan Yàlla daal Yàlla suturaal ñu ci pexe noonu yi, Yàlla suturaal ñu tamit ci yenn pakk yi, ba Yàlla may ñu fekk tal ko ay Non, mënul ñàkk, waaw, mënul ñàkk, waaw, yooyu moom mënul ñàkk, yooyu moom bi bañ dooree ba tey la rek.
tey. Combat bi loolu def ci bëri. Nan ngay def ba génn ci?
Non, incha Allah, comme ni ñuy def rek, muñ, nekk ci li ñu war a nekk, moytu ñi war a àndal ànd ak moom, ñu àndal suñu mbokk, xam nga, waaw, moytu rek bu baax sax, waaw, moytu bu baax.
Macha Allah, moytu. Adversaire bi nga jël mu mel ni ñoom miin na waa Géejawaay, parce que bëri na fekk Obama am ndam si kawam, bëri na fekk Kilingtong mu nekk sans verdict, mu bëri fekk Thier Balla Gaye Junior daan ko, bëri fekk ki nga xam ne mooy Alioune Seye Junior bu nekk si ñoom Jackson Pa bu Waalo daan ko, bëri ki nga xam ne mooy Elton daan ko. Yaakaar naa ne yaay six mbër bi nga xam ne jël na ko biir Géejawaay. Nan nga koy pare en 100 % ci séance de entraînement yi ak yéen?
Waaw, ñooñu ak seen carrière, man ak suma carrière.
Man jëluma revanche kenn, mais tamit dafa am loo xam ni day nekk ci man quoi. Man du ma nangu ku may boole ci lim bi wala nga jàppe ma comme garab gu ñuy jàngee yéeg. Te buñ dajee, incha Allah, dina xam li ma ko wax quoi, bu soobee Yàlla. Te incha Allah loolu rek moo jar ñaan muy ndam. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, ndam bu set wecc bu jour ba quoi, bu soobee Yàlla. Te incha Allah dinañu ko may.
Même nee na moom fi mu teg tànk moom jógu fi, nee na Géejawaay ba tey du fi génn.
Waaw, loolu moom Géejawaay kenn moomu ko, wax na dëgg, du fi génn. Mais bu dajoon ci man, xam naa ni dina seeti leneen quoi, bu ci njëkkee woon.
Bu njëkkee woon.
Waaw, bu njëkkee dina seeti leneen parce que tamit, mais nag Yàlla baax na, li ci kanam raw li bët. Waaw, li ci kanam raw li bët. Ba ñu àgg ceeg jàmm ak salaam.
Macha Allah, pour l'instant séance de entraînement yi, fan nga ci toll?
Waaw, séance d'entraînement ñi doon def trois fa nga fekk ñuy dem nii sax doon dal pour dem, mais yow moom comme que sama waaye nga te mënuñu laa bañal dara, moo tax faaw ñu def ko quoi, parce que nit ki moom, wax dëgg Yàlla, ku xam ni ma def ni ma la def rek moo tax ñu pare defa ko. Yow bu ñu paree nii rek dañuy dem diine, incha Allah. Li ñu war ci diine ñu def ko, suñ ñëwaatee rek li ñu war ci contact bi ñu def ko quoi. Te xam ne combat bi dafa laaj contact, laaj jiin, laaj xeex boxe lu bëri, pour lui dire quoi, lu ci ne lu mu doon rek, incha Allah bu ñëwee dañ xam ne par nañ yëpp, mais duñ toog di wax yenn yoo xam ni ay damay jàng xeex ak yooyu yëpp ay détails la quoi. Nii moom boo jàngee xeex ak wala am naa xaalis ak yooyu yëpp jarul di wax. Waaw, nit ñi moom preuve rek la ñuy, waaw, boo defee daal ñu gis, incha Allah. Te incha Allah dinañ def ñu gis bu neexee Yàlla.
Macha Allah, yaakaar naa ne bala maa ñëw ci li nga xamante bi nii xewoon na démb, mooy que li nga xamante bi moom la ñuy dégg ci expertu làmb yëpp, ñu ne moom xeex bi, parce que lim pratiqué ci MMA bi ak li nga pratiqué yow lutte avec frappe bi, xeex yi dafa différent. Ñi nga xamante bi ñooy expertu làmb ne bu la jàppee mu jeex nag, lan nga leen di wax?
Waaw, la man ki ma xam, ku ma xam rek, ku ma xam rek, man xam naa ne man xam naa sama bopp daal. Ku ma xam daal, man xam naa ni man daal xam naa sama bopp. Waaw, ku ma xam xam nga ma. Ku ma xamul man xam naa li may jar. Waaw, man moom, waaw, man moom yàgg nañ ko wax, bu ko jàppee mu jeex, moo ko ëpp doole wala waaw, mais xam naa sama bopp daal. Waaw, xam naa sama bopp te xam naa ne incha Allah Yàlla dina may ndam. Waaw, yëpp sóoraale naa ko. Ay bu la jàppee mu jeex ak yooyu, ñuñ bëri ñu may bëree. Waaw, may bëree, mais bu la jàppee mu jeex moom, yooyu moom yàgg nañ ko wax ci làmb, yàgg nañ ko wax tamit ci mbër. Man mbër laa, ñu bëriwul kenn waxu leen loolu. Waaw, li
Waru maana fekk nag nga nelaw bay doog a yeew, parce que xam naa ne fi mu ne nii tàngoo da ngaa sedd, parce que da ngaa jógee entraînement. Waaye ba tey dinaa ñëwaat ci question yi, parce que yaakaar naa ne sénégalais yi doon nañ la wër, mënuñu laa gis fenn depuis ba nga jógee États-Unis ba tey defoo sotti bu dul démb bi nga ñëwee fee nga xamante bi nii mooy TFM. Aussi tamit mu nekk loo xamante bi nii lu leeragutoon la ci biir combat bi, dina am wala du am, yooyu aussi tamit am na ci. Mais làmb ji démb, Reug Reug bi mu ñëwee ñu dékku ko micro laaj ko, nee na Guy gi mënta xeex, mosu fee xeex ak kenn, boo koy dóor day yëkkati loxo yi bala nga ne yaa mu daw songu la.
Waaw, na def na li ñooñ doon def rek, na def na ñooñ doon def rek. Mënuma xeex, mais na dëggal boppam rek, def ñooñ doon def, wala mu daw song ma commencé di xeex. Yooyu moom ay détails la. Moom xam naa fi ma jëm moom, incha Allah, ak fi ma bëgg ak li ma bëgg def ci làmb ji moom, incha Allah, bu neexee su at kattan suñu borom, incha Allah, bu neexee Yàlla dinañ ko def quoi, bu neexee Yàlla, waaw.
Yaakaar naa ne la nga waxoon ba tey yaa ngi ci wala nekkoo ci, parce que nee na loolu boo ko defee Géejawaay lan fore ji ngeen daw dajante, nga jàpp mu jàpp, nga rocc sa benn loxo ne waa Géejawaay jóg leen. Nee na loolu boo ko defee.
Non, moom day wax rek moom.
La ko wax TFM.
Waaw, moom day wax rek moom. Waaw, moom waxaat na sax nee na, waaw, moom waxaat na sax nee na damay bàyyi ma jàpp. Yooyu yëpp ay détails la fi loolu. Ñaari mbëri, kenn ku ne yaa ngi dox sa mémoire sa morom.
Mais du détail de, lu mu gëm la wax de.
Waa, déggoo ma la, ñaari mbëri, kenn ku ne yaa ngi dox sa détail mémoire sa morom. Mais man li ma koy wax, man du ma ci arrière. Virgule li ma waxoon nag, li may bëgg a wax ak tey signature yi jeexagul lépp, du ma ci arrière. Xanaa sunu borom ñëw ak ndogalam.
Yow sañ ngaa jàpp Reug Reug ak ni ko gars yi bàkke na la mel ci bëri, nga génne sa loxo naan waa Géejawaay jóg leen?
Non, Reug Reug mun naa ko bàyyi samay tànk mu dugg ci, mun naa ko bàyyi samay tànk mu dugg ci.
Guy gi ba loolu wóor na.
Wallaahi mun naa ko bàyyi samay tànk mu dugg ci. Mu naan damay bëre de. Wax naa ko dem ci plateau bi, nee naa ko say jamono dafa fekk site yi bari fi, télé yi tamit bari fi, mais man ku ma xam topp ma, topp ma rek di nga xam ne man mii dama am mbapat. Te loolu ñi ma topp xam ma, mooy sànq li ma wax rek, ku xamul maay kan, man xam naa maay kan. Ñi ma àndal, ñi ma xam, xam nañ maay kan. Mais moom ay jamonoom dafa fekk site yi bari fii, affaire expliqué expliqué et cetera. Mais man samay jamono bu doon jamono yi comme yii nii nii, kenn waxatu ko. Kon roi de simple man lañ koy jox, parce que man mbapat naa nu ne, daanee naa nit nu ne, champion bu ne daan naa ko, dëkk boo xalaat dem naa fa daan naa ko, drapeau boo xalaat yor naa ko. Sama drapeau mënu ma koo compter.
Mënuma ko mbapat bu ma demoon du ma xalaat sax, damay naan dama koy jël. Ay xalaat final ak demi final, dama naan dama koy jël. Mosuma bind lese, xaw ma luy lese. Waaw, man xaw ma luy lese, comme ni gars yi ni ñuy def nii, xaw ma lese, damaa ñëw rek bind luur man. Waaw, kon defe naa ni xam nga jamono yi nag yi dañoo bëri. Gis koo xam day jël benn nag.
Jamono day avancé.
Moom laa, voilà, loolu laa la wax nag. Day gis koo xam day bind nag, jël 10 nag, ñu ni moo jël 10 nag yi, kii teg 10 millions, ñu ni moo jël 10 millions yi. Xam nga amuloon jamono boobu quoi. Mais jamono boobu la ma tolloo woon ak man mbapat def naa ko ba ma nee ba xam ni nag war naa tëj naa mbapat, mënutuma ko def, ma bàyyi ko. Man dama tëj mbapat.
Ban mbapat nga mujjee bëre Dakar, yow Zarko wala?
Non, mag Pam Morlo.
Pam Morlo bi nga koy sempi.
Waaw, mag par moom. Waaw, Amadou Bala bi ma koy sempi, waaw, laa mujjee bëre ak moom. Waaw, boobu laa mujjee bëre ak moom, parce que waaw, boobu laa mujjee ba mbapat, waaw.
Macha Allah, ba tey bu ñu taxawee ci combat bi, fan la la combat bi toll? Parce que moom nee na combat bi moom ci addunaam la ko, addunaam maanaam avenir am la ko jaral. Démb nee na la damaa tiit, damaa xofe, damaa bëgge, loolu lépp wax na la ko. Parce que nee na dafa bëgg, xam na combat fi mu ko toll, te xam na aussi tamit mu am ndam fan la ko mën a yóbbu. Combat bi yow fan la la toll?
Non, loolu moo daan te loolu taxul ñuy wax. Combat bi miraas na ma, combat bi miraas na ma, entraîné na ma ba ma tooy, defal def na loo xalaat ci combat ci métti métti, daj naa ko ci. Mais xam ay nit fu ma toll ak yooyu, ay kii naa di ko wax sax yooyu, da nga maa da nga yeb say supporter. Waaw, munoo nga nekk mbëru gox, nga war a jug, ñëpp jug, nga naan ay combat bi fii la ma toll ak damaa xiif ak dama loolu du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la, pratiquement lu ñuy jëf la. Man fa laa toll quoi. War a nelaw nelaw, wala entraîné entraîné, wala boxe boxe, wala judo judo, wala contact contact, wala yéeg diin yéeg diin. Waaw, mais nag duñ lu ñuy toog di ko wax quoi, parce que làmb fa la toll. Waaw, ñu ngi di pratiquer lépp loo xalaat ñu ngi koy def. Mais xam nga suma waaye nga, moo tax ma lay wax yenn kii, man moom du ma toog sax naan nii lee, mais li ñuy war daal moom ci combat bi mu danta, waaw, ñu ngi def lépp. Waaw, am nañ poids boo xam ne rek sentir nañu bu ñu demee ci làmb ja du ñu diis ba mu sonal ñu, parce que arène nationale dafa bëri, dafa war a noo fa bëree. Poids bi ñu yor moom am nañ yaakaar.
National moom day weer mbër.
Day weer mbër wala nga weer sa bopp. Moo tax nag poids bi ñu yor, gëm nañu bu ñu ci nekkoon di curki curki ak moom, mënuñoo chargé quoi. Parce que boo ci yoree yenn poids yi, munoo def déplacement yi, munoo tenir sa bopp yenn minutes yi. Moo tax ñu yor moom, bi ñu gisee carrément ne ñu poids bi baax na, bi ñu gisee ñu liggéey tamit ne lii baax na, nii ngeen ko war a liggéey ak lii ak lii ak lii. Wàllu xeex bi ñu ciy liggéey, ñu ciy liggéey. Wàllu boxe bi ñu ciy liggéey, ñu ciy liggéey. Wàllu judo bi ñu ciy liggéey, ñu ciy liggéey. Parce que làmb dafa bëri lu, waaw, làmb mun di nga liggéey judo, di nga liggéey aikido. Waaw, mais gars yi moom xam nga ñu bëri dañuy pratiquer rek contact musculation, contact musculation. Parce que léeg-léeg booy seet, sama papa Moussa Gueye daan na utiliser ay kale yu bëri yoo xam ni judo lay doon ak ligue gréco-romaine ci làmb. Moo tax jële bu mu daan rek loxo dal gémmeñ. Waaw, moo tax ñun tamit dañuy dellu ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo ñu mag fi ñu jaar ba nekk champion dégg daal yi, même donte duñ dem ci ñoom, ñu fexe ñooñu ñi leen yoroon wala ñi nga xam ne mën nañoo def comme loolu, ñu jël leen, fay leen xaalis, ñu yor ñu. Parce que tamit ki ñuy fay xaalis sa nga koy jëmale sa bopp, war nga xool li nga xam ne moo la ci jëmale kanam nga def ko. Mais fa duñ la fay xaalis rek nga toog, non, non, non. Moo war ñuy génn dem États-Unis wuti xam-xam, toog récupérer, bu ñëwaatee fii tamit def li ñu war a def quoi.
Macha Allah, lan ngay wax promoteur bi?
Waaw, promoteur bi moom dañ koy sant di ko gërëm, Maawo. Waaw, moom nit ku baax la. Waaw, moom làmb ji métti na ci ñun ñëpp, mais après da ngay dem ba ci biir du métti, parce que bu la wooyee ak da ngeen waxtaan quoi. Waaw, da ngeen waxtaan, waaw, da ngeen waxtaan, waaw. Moo tax xam nga di koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla daal, di ko ñaanal Yàlla, parce que tamit bi mu koy tëgg boobu kenn nangu woon joxe avance. Des fois mu woo nas waxtaan ak moom, woo ma waxtaan ak man, xam nga. Waaw, moo tax méttiwul quoi.
Macha Allah, yaakaar naa ne ñi ngi ci cappaandaw gi, bàyyi la nga jubal ci li nga xam ne mooy entraînement bi. Mais combat Mbaye Gouy Gui ak Zarko, yaakaar naa ne le 27 février la. Mbaye Gouy Gui, bu ma juumul, yow la tudde boppam. Zarko, bëre ngeen yéen ñaar, nan nga gisee combat boobu? Combat boobu neex na.
Waaw, Mbaye Gouy Gui Zarko, combat xale la ak du Mbaye Zarko sax du mag, mais combat xale la ak la jeunesse, xaw ma ni ñu koy waxee, l'espérance et la jeunesse, xaw ma affaire contre la jeunesse. Waaw, man moom Mbaye Gouy Gui dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam ci kaw Zarko, jël bu rëy. Waaw, loolu laa koy ñaanal, parce que Mbaye Gouy Gui li gën a jege gën a yey. Mbaye Gouy dafa bàyyi lépp féete ak man, nëbbatuwul quoi. Te boo ko defee micro ku dul waa bool écurie bi nekk danaan Gouy Gui Yàlla na ko dóor mu da ñaanal la. Kon du mu mën lu dul man tamit fi ma féete ma féete ko fa. Waaw, même Zarko, xam nga amuñu problème àdduna, vraiment nit la koo xam ne xam nga day neexal lam, def na ni mu war a def tout, mais non, non, du ma ko sax jëndeeg loolu. Moom bu ñu nekkoon fii léegi Zarko sama tur lay jaar, aju danaan ma sayar, ma ne ko ajuma. Kon defe naa ne séq nañ jàmm. Te.
Te loolu mooy bër bi ñu bëree ba pare. Defe naa bi muy bëree, bi mu demee ba ma ko daanee ñetti ndam te ko xaw ma ñeenti ndam, ba ma demee daje moom Sëñ Abdou Karim, dama weñ loxo bi ne Sëñ Abdou Karim ma ne ko kii bi ma bëree moom ba tey dañ maa gaafal ba mu bëree bëri nañ mënutoo daan, mais damaa ñaan, damay ñaanal rek Sëñ Abdou Karim yëkkati sa loxo comme ni sa baay daan def, xoolal ci kaw nga ñaanal ko Yàlla may ko ndam ci diggante moom ak caat la xaw ma. Waaw, defe naa moo, defe naa waaw ma daan caat boy ba moom sax mi ngi wax ci plateau bi. Mais nag li gën a jege gën a yey, Mbaye Gouy Gui moo gën a jege. Mbaye Gouy Gui, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Zarko, waaw.
Combat boobu rëy na de. Mbaye, est-ce que xam na lim jël?
Non, Mbaye sama rêve man. Sama man bëri na ay turandoo. Ku ci mel ni bébé guy gi mi ngi ñëw, njaago boobu noonu. Njaago, mais xam nga ni Mbay Guy gi moom waxam ak jëfam benn la. Sama turandoo tamit noonu la mel, njaago boobu noonu waxam ak jëfam benn la. Bëri na ay turandoo nag, sama turandoo yëpp dama leen di ñaanal Yàlla, nuyu leen. Non, guy gi moo ëpp sax. Kon defe naa soo ma ci laajee par benn guy gi rek naa la ci wax et cetera, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Mais képp ku tudd guy gi rek maa lay ñaanal Yàlla fi guy gi àgg nga raw ko.
Mais le 27 bi laa bëgg nga taxaw ci, parce que yaakaar naa loolu moom sañ nga ko. Le 27 février, waxuma le 20 de, le 20 yow yaay bëri ak Reug Reug, yaakaar naa foofu jeexal nañ ci. Mbaye Gouy Gui ak Zarko tey instant yi nii, nan nga gisee combat bi en tant que expert boo xamante bi nii bëri nga kenn ki aussi tamit sa turandoo la, mais tey boo ma doon décortiquer combat bi, lan nga may wax si ñoom?
Arbitre sifflé na, Mbaye Gouy Gui wàcc na, direeku na, Zarko mépp na, dóor na gauche droite, Mbaye Gouy Gui juwal na ak moom, jàpp na ko, yenn na ko, dóor na ci suuf.
Lii mooy lan?
Non, loolu laay décortiquer, loolu la rek de.
Ah non, yow décortiquer combat da ngaa wax kay.
Non, man mu daan damaa décortiquer de, décortiquer ma laaj, damaa décortiquer quoi. War na Yàlla. Xam naa ne Zarko bu ko seetaanee dina ni guy bi, mais nag sportif la. Waaw, man Zarko xam naa ne sportif la, parce que biñ bëree pare bokk nañ di entraîner salle olympique, ñoo doon bokk benn pono bu ñu doon puusandoo. Wallaay wala zim, te boobu maa ngi war a bëri Siteu, defe naa ñoo bokk benn salle, mais nit la koo xam ne gis nga bi mu demee bëree ba Siteu ba pare dem nañ ba nekkat ay gaayan. Loolu mooy àdduna, loolu mooy àdduna. Mi ngi mel ni sama combat ak Reug Reug rek. Tey jii ñooy reyante benn 40 minutes, bu jàllee dañ seeq ay yeneen, mais nag bala moo seq ay yeneen ma defaral ko ba pare, incha Allah.
Defaral ko ba pare. Lan ngay wax ki nga xamante bi nii mooy Bébé Diène ak lan ngay ñaan état? Parce que yaakaar naa ne seen moroom nawle mbër la, seen rakk la. Boobu ba tey mi ngi ci loxoy yoon. Yàlla dogal na boobu ba léegi ñi ngi ñaan. En tant que porteur de voix, lan ngay wax ak lan ngay ñaan ak ñan say nit yoo xam pour ñu jàppale ko pour Yàlla may ko li nga xamante mooy liberté, mu génn dellu si ci ay entraînement?
Comme ñaan rek, comme ni nga ko waxee rek, comme que ñun xamuñu problème nu mu demee, ñaan rek la ñuy def, parce que fa mu nekk kenn ku ne mën nga faa ñëw, mën nga faa dem ak xam nga ñaan daal la ñuy def ñaan. Waaw, di ñaan, di ñaan, di ñaan, comme ni ñaan, ñaan, ñaan jeex na, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba Yàlla may ñu li ñuy ñaan quoi. Mais Bébé Diène moom kenn wax na champion la ak ñeneen ñi fa nekk ak ñoo xam ne sax dem nañ fa te xam nga vraiment ñi ñaan daal, ñi ñaan, ñi ñaan, ñi ñaan Yàlla génne ko fa mu nekk, parce que boo nee ñaan rek ñaan ëmb na lépp. Waaw, parce que ñun xamuñu problème nu mu demee, mais ñi ngi ñaan daal Yàlla suturaal ko ba mu ñëwaat ci ay ci mbokkam, lam fa la ko fa dugaloon bu doo moo def mu bañ a defaat, bu doo deful tamit Yàlla suturaal ko ba mu fàtte loolu quoi. Parce que nit ku baax la daal, wax dëgg Yàlla, man loolu laa xam ci moom. Daje nañ bi El Jazz di tëgg stade Ib fee Grand Théâtre, mais vraiment dafa ñëw ba ci man jox ma ñaar loxo nuyu ma, te loolu moom mun naa ko seeral fépp.
Xanaa da nga entraînement ba tooy parce que macha Allah. Est-ce que du gàllaaji sawaay yi mooy dugg?
Non, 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 yooyu moom.
Lan ngay wax waa Géejawaay ak mbëri waa Géejawaay pour le 20 février incha Allah, ak open press bi kañ la?
Waaw, open press bi ñu ngi ci, mais le 20 février moom ñëw na ba pare quoi, incha Allah. Waaw, te ñu ci liggéey lu am solo daal, ñu ci liggéey lu am solo.
Lan ngay wax waa Géejawaay?
Non, mobilisation bu garaaw ak sama nouveau maire bi ak sama yaay Waré Sarr ak Ali Mané ak Pape Mama Fall. Ah, yooyu mobilisation bu garaaw, gars yi lu ci billet dinañ ko jënd, lu ci kaar nañ ko jël.
Sa benn adversaire bi yaakaar naa ne am na combat, xaw ma sa nijaay la amal combat, xaw ma sa jarbaat, Eumeu Sène ak Bombardier.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène kat moo fi nekkan sa adversaire, moom nga fi soxla woon ne damay bëree ak moom. Bombardier xaw ma sa nijaay la, xaw ma sa jarbaat la.
Ah waaw, mais Bombardier dañ koy ñaan Yàlla, Yàlla may ko nam Eumeu Sène. Waaw rek, Bombardier sama mbokk la, mbokk la.
Bu la Eumeu Sène jàppee.
Non, mënumaa wax ni keroog ci kaw Bombardier mbokk feeñ ma wax li may wax tey, may wax leneen. Dañuy ñaan Yàlla Bombardier moom Yàlla may ko ci kaw Eumeu Sène ndam rek.
Lan ngay tàggoo, guy gi?
Waaw, li may tàggoo moom. Li may tàggoo
Wala dafa des question yu la wët a laaj, daa mel ni Reug Reug liñ la ci war a laaj, est-ce que man sama xel.
Li may tàggoo moom, comme li ma la wax rek, man moom guddi ñu toll mu daan Bëgguma sax di wax yow da ngay suma waay ci ay site ak wala dama bëgg sax liggéey rek ba ñëw stade quoi, pratiquer. Parce que xam loolu lu waral loolu, ki muy bëral nawlawu ma, tax teguma sax mbër. Suy wax ak man sax day jël bopp bi yóbbu fee naan day nelaw, waaye dina nelaw fee nelaw fële.
Mais fan yii daa am doole de, diis gan la dem.
Waaw, mais
Gisoo ko démb?
Waaw, mais loo amul solo.
Jël na masse de, diis gan.
Waaw, mais Non, amul solo, loo amul solo.
Macha Allah, am na doole.
Jour bi rek moo am solo quoi. Yeah, jour bi rek moo am solo.
Aca, macha Allah, aca woote.
Waaw, maa ngi woo ñi nga xam ne vraiment su may nitu démb, parce que man dafa am noo xam ne man noonu lay doxee. Man xawma tey nga dëpp ma micro, moo woo moo daan suba moo woo keneen. Suma yaay Waré Sarr laa jiital ci nitoo nuyoo bi, suma nit, suma yaay, suma lépp, famille Waré Sarr gi yëpp, di ko nuyu bu baax, di nuyu sama benn boy bu nekk Paris, muy Bira, sama NBA bi, nuyu Assane, nuyu Nas, nuyu Mambay, nuyu Yaare, nuyu Caama, nuyu Fañang, sama yaay turandoo, képp ku nekk Waré Sarr maa ngi lay nuyu, bàyyi ma kenn.
Sunguf si na bàyyi li muy def waay.
Di nuyu waa Paris. Non, sungu si kay kenn mooy loolu, mais dina dañ su ma dawee nii rek mu dañ, su ma dawee rek mu dañ. Mais nag dama ànd ak dafa ànd ak tamit tooy. Tooy, dama entraîné ba non moo tax.
Est-ce que doo noppalu bala ngaa kalaate?
Non, Yàlla tere, jarul noppalu, jarul noppalu.
Ok, moo gën ñaata bolok lay jël?
Jarul noppalu. Waaw, moom wax dëgg Yàlla gën ñoo déggante, mais ñu ngi koy ñaanal tamit, di ko féliciter ci lim def quoi. Waaw, ci lim def barki démb MMA bi, ñu ngi koy ñaanal, di ko féliciter, parce que xam nga maa doon toj Abdou Diouf keroog sax, naan ko Abdou Diouf, demal nga liggéey seen combat yi doo am, di ko tooñ, di ko mbalak far Yàlla combat yam quoi. Parce que tamit ni ma ko doon waxee ne la ko Sénégalais doon waxee naan moo du tëgg combat bi, parce que ni mu demee Sénégal tëggul bii, man tamit noonu laa ko doon mbalagee quoi. Mais du caaga ni dañ ko doon wax pour leneen leneen. Di nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama benn gannaaw bu nekk pare au passage, di ko nuyu muy Jibi Silla, di ko nuyu bu baax, di ko nuyuwaat Jibi Silla, suma grand la, suma xarit la. Képp koo xam ne daal famille Jibi Silla nga, naa lay nuyu bu baax. Sama benn grand frère Tafa Napoli, di woo Malick Gakou ci combat bu baax, ak sama nouveau maire Mohamed Aïdara. Di nuyu képp koo xam daal vraiment yaa ngi jàppale Guy gi. Man samay woote du bëri moom, man moom comme ni gars yi def, woote bi du bëri, parce que ñu bëri maa ngi ñoom duñ bokk jaarukaay quoi. Waaw, di nuyu ñëpp nag, jaayef.
Macha Allah, mi ngi noonu, Guy gi la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa ne am na solo trop. Dañ ko fekk mu jàpp war a dem ci li nga xamante bi ni mooy ay entraînement, mais comme nangul nañu interview bi, ñu ngi koy sant bu baax, wax dëgg Yàlla, di ko gërëm, di remercier ki nga xamante bi ni mooy promoteur bi. Wax dëgg Yàlla, di wax ne sponsor yi nañ ñëw jàppale ko, parce que yaakaar naa ne tàkkusaan gu toll nii, Reug Reug ak Guy gi, loolu passé na challenge. Wax dëgg Yàlla, duñ lim benn turu sponsor nag, yaakaar naa ne bu boobaa publicité lay doon. Sponsor yi nga xamante bi nii ñoo fi nekkoon di jàppale làmb, dugal ci seen loxo ba promoteur bi gis ci boppam, mbër bi gis ci boppam, ñooñu xam nañ seen bopp te yaakaar naa ne ñi ngi ci réew mi. Nañ ñëw teg ko loxo, mu mën a lim fay Guy gi, mu mën ko cee dolli leneen, dollil ci Reug Reug, dolli ci aussi tamit ñi nga xam ñooy combat préliminaire yi ba ci combat spécial bi. Yaakaar naa ne noonu lañ ko bëggee. Di leen jaajëfal, di leen jox di daje ba beneen incha Allah. Ñi abonné ci seen Lamb TV yëpp, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen wax ne leen continuer leen abonné yi, incha Allah ñun ak yéen xeex bi du jeex. Jërëjëf Jibi.
3S Pro.